Sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi en direct Sénégal 7 TV. Xolu ñëpp sedd na, Imam Abdou Aziz Doucouré, xolu ñëpp sedd na, bégal nga ñëpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan wi kenn doyulu ci, kenn ku ne xam na ni li ngay wax xam nga ko, maîtriser nga ko, doomi Tiwaawan nga. Ñëpp tey sagu nan, ñëpp ngi réagir à travers le monde en direct, xel yëpp dem tey ci Seydi Hadj Malick, li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee, Imam Abdou Aziz Doucouré, fi ñuy tëj daanale sunu kàddu nag mooy da ñuy nettali génn àddina gi, ñu daal di tàggoo foofu nag, génn àddina Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Laxaat, xam nga génn àdduna yonent Yàlla Muhammad nag, su ma sañoon da ngeen ma koy lebal.
Waaw, ndeysaan.
Ndax fi mu toll nii. Ci gàttal daal. Ni ko neex noonu la demee.
Ndax ginnaaw ni ko neex nag noonu la mel.
Noonu la juddoo.
Kon nag Loolu laa soxla, loolu laa soxla, oustaz, loolu laa soxla.
ni ko neex noonu la demee. Maanaam ni ko neex noonu la juddoo moom yonent Yàlla Muhammad. Mais ni ko neex noonu la demee moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu
Cheikhul Haaji Malick nee na ni nu ko tànnloo woon ci juddoom, noonu lañ ko tànnloo ci faatoom. Waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu an zaxaarifi za suhdin wa za shabami. Cheikh Al Hadji Malick nee na dañu tànnloo yonent Yàlla Muhammad. Xam nga tànnloo gi mooy bëgg nga dem wala bëggoo dem.
Wala bëggoo dem.
Yaay xool comme niñ ko tànnloo woon ci juddu gi. Yaay xool, soo bëggee nga dee tey tey tey, soo bëggul nga toog ba heure boo bëggee dem dem. Yonent Yàlla Muhammad d'accord ci dem gi. Lu njëkk mu ciy d'accord, dafa laaj Jibril alayhi salaam ni ko ndax Yàlla lim bëggoon ci man def naa ko? Jibril ni ko keroog ba nga taxawee ca Makkatal Mukarram, def sa aj googu te defoon sa xutba ba, keroog ba nga waxee ni moom la ñuy xajatul widaa, keroog ba nga waxee ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum islaama diin, foofa nga tëjee chapitre bi.
Ndeysaan.
Sa mission jeex na. Li des nag ci dund gi, yow yaay choisir. Su la neexee nga dund ba doyal, su la neexee nga dem tey. Xam nga lu yonent Yàlla Muhammad wax Jibril?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu ko pare naa pour dajeeg sama borom. Moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na tànnloo nañu rasulillahi, waaye tànn na dajeeg boromam.
Tànn na daje borom.
Tànn na dajeeg boromam. Gis nga ki ñu tànnloo mu tànn dajeeg boromam parce que xam na boromam. Gis nga loolu yonent Yàlla Muhammad def, am na mag ñoo xam ni ñoom duñ leen, xëy na duñ leen tànnloo, mais dañuy sàkku dajeeg seen borom.
Cey.
Naa la ci wax kenn.
Kenn.
Góor gi tëdd fii ci pavillon doré bi.
Cey.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy, cheikh al xalifati, bahr al ilmi wal xikami, aami shariati, haadina li xayri subul. Góor gi, góor gu taaru, gu tedd, gu tabe, gu maandu gi tëdd ci biir jumaa ji, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa waxoon ni seen adduna bi dafa lëndëm te jaxasoo. Babacar de lii la naroon a dund, téye kurus ga ba mat, waaye mu sàkk ca ay per téye ni wàññi naa sama dund ndax li ma gis ci àdduna xamatuma ko.
Sëñ Babacar Sy.
Serigne Cheikh al Khalifa.
Cey.
Te dinaa wax ni nitu Yàlla yi ku nekk ak cëram, mais Babacar Sy ak cëram.
Ah oustaz nag, kan mooy sëñ Babacar?
Ga soo bëggee noppalu laxaat.
Waaw.
Ku ne nangul ko cëram.
Dëgg la.
Soo bëggee noppalu, kenn ku ne nangul ko cëram. Nitu Yàlla yi ku ne am na cër, mais Cheikh al Khalifa ak cëram.
Ak cëram.
Sëñ Babacar, cër bi ko Yàlla jox ci nitu Yàlla yi, moom képp la ko ci Yàlla jox.
Sëñ Babacar.
Cheikh al Khalifa.
Cey.
Damay wax gars yi toujours ni leen bu dee Cheikh Al Hadji Malick mën nga ci dunde num la neex. Maodo yàpp la, mën nga lekk ba suur. Babacar Sy graisse la. Munoo cee weesu ñetti toq ñeent. Bu ëppee rek nga neer. Mooy Cheikh Al Khalifa.
Cey.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu noonu la wàññe woon ak dundam. Te daa wax gars yi toujours ni leen gis nga bi yont Yàlla Muhammad génnee àdduna, dañu ko téye 3 fan. Cheikh Al Hadji Malick nee na altine la génn àdduna comme ni mu juddoo woon altine. Altine kenn suulu ko, talaata kenn suulu ko, àllarba kenn suulu ko. Àllarba ci diggi guddi la ñu denc yont Yàlla Muhammad. Fii jëw fi lay la Maodo wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca xaaju guddi ga lañ denc rasulillahi. Bi ñuy denc yont Yàlla Muhammad nag, damay wax toujours ni problème ba ñu amoon pour denc rasulillahi, problème boobu la ñu am pour denc Cheikh Al Khalifa.
Sëñ Babacar.
Problème bi ñu amoon pour dugal yont Yàlla Muhammad ci bàmmeel, problème boobu la ñu amoon pour dugal Serigne Babacar Sy ci bàmmeel. Parce que yont Yàlla Muhammad laxaat kenn tàggewu ko.
Ndeysaan.
Bi mu faatoo moom rasulillahi, dañu wax Ali ibn Abi Talib ni ko sa waa ji génn naat na, mu ni bu ko kenn waxati.
Ndeysaan.
Omar, sa waa ji génn naat na, mu génne jaasi ni maa ngi wër Màkka ak Madina ak li ko wër, maa ngi wër Madina ak li ko wër, ku ma dégg nga ni Moustapha faatu na, ma tàqale sa bopp ak sa baat.
Tey.
Kenn du tàggee yonent Yàlla Muhammad. Nabi du kuy dee.
Sallallahu alayhi
Babacar Sadiq fekk ko fa ndax fekkoon na ko tukki. Waaye keroog bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy génnee àdduna, kenn yëkkatiwul rajo tàgge sëñ Babacar, kenn bindul lettre tàgge sëñ Babacar, kenn wërul tàgge Cheikh Al Khalifa. Lu tax kenn tàggewul Cheikh Al Khalifa? Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na moo wax Serigne Abdoul Aziz Al Amin ni ko Babacar Sy du ko nuy tàgge.
Sëñ Babacar du
Du ko ñuy tàgge. Waaye li ko yéem mooy nekk Cheikh Al Khalifa moom tàggu, maanaam moo tàgge boppam. Xam nga lu tax man la moo tàgge boppam? Mooy gisee naag ñi mu war a gisee lu njëkk muy wuyu ji boroomam. Moom sëñ Babacar Sy gisee naag ñi mu war a gisee lu njëkk muy wuyu ji boroomam. Looloo tax bi mu faatoo kenn tàggewu ko. Waaye li yéem Seyid Cheikh mooy nee na kenn tàggewul sëñ Babacar, te bi ñu defaree sëñ Babacar ba génn sëpp ci ëtt bi, dañoo fekk ëtt bi fees daal te kenn woowul kenn. Ñu yëg ni kon Cheikh Al Khalifa kenn tàggewu ko, waaye kon am na lu dàq tàgge nit ñi. Coono bi ñu daj ci denc yonent Yàlla Muhammad, coono boobu la ñu daj ci denc sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Laxaat yëgoon ni Cheikh Al Khalifa bi ñu ko tëralee ci kuusu bàmmeel pour def ko ci biir bàmmeel, taxaw nañ lu mu gàtt gàtt 30 minute wala 10 minute wala 20 minute yoo xamante ni kenn ku nekk day xool moroom mi. Ñi ci biir bàmmeel bi di xool ñi taxaw, ñi taxaw di xool ñi ci biir bàmmeel bi. Lu xew? Ñu ni kii tëdd, ñi taxaw ñeme wuñ koo joxe, ñi ci biir ñeme wuñ koo nangu. Lu tax ñeme wuñ koo nangu? Parce que kenn ku nekk yaa ngi xalaat ni ku toll ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy du ma ko dugal ci biir bàmmeel. Kenn ku nekk amoo yëg-yëg boobu, waaye tekk ju yàgg ji moo tax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni leen nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bi nu santee Yàlla la ñuy yëg ni li ci dënn yi deñ na. Mu ni nañ gaaw denc Babacar Sy balaa leneen a xew. Ñu gaawantu dugal Babacar Sy ci bàmmeel. Waaye bi ñu wàññee ko wan sëñ Babacar ginnaaw, naka la ñu dox tuuti, bi ñu duggee ci kër, ci ëtt bi, Seydi Cheikh nee na ma seen Cheikh Al Khalifa mu toog ca diggi saal ba. Nee na ma ni Serigne Abdou, lu ma la waxoon, ne woon naa la Babacar Sy mii diir bi ñu koy denc rek la ñu ko ñàkk, waaye buñ koy denc muy dëkkaat ak moom ñun, ndax Babacar Sy du koy dem. Looloo tax Cheikh Al Khalifa mi ngi ci biir bàmmeel, mais situation yi doon réglé wu bi muy dund, bi mu nekkee ci biir bàmmeel léegi ci ni nga ko mën a tuddee, ci la situation ya raw, ndax boo dikkee ci moom yëg ni ki nga dikk ci moom, li nga indi ci moom attan na ko te dina ko réglé. Loolu la ñu dajoon ba ñu tëralee yonent Yàlla Muhammad ci buntu bàmmeel, ndax kenn ku nekk yaa ngi naan kan mooy dugal rasulillahi ci biir bàmmeel bi, ndax gas nañu ko ba pare, waaye amuñu courage pour dugal yonent Yàlla Muhammad ci biir bàmmeel bi. Kenn ku nekk yaa ngi taxaw di xool sa morom. Ba bi ñuy dugal yonent Yàlla Muhammad ci biir bàmmeel, bi ñu koy yor ci biir bàmmeel, kenn ku nekk yaa ngi yëg ci sa xol loo xam ni mosoo koo yëg. Bi ñu demee ba desul lu dul yor ko, ba Cheikh Hadj Malick nee na Bilal mi ko daan noddal moo wutuk laltaay. Ñii nee nañ sër la, ñii nee nañ mbàjj la, ñii nee nañ lu mu daan tëdd la, waaye lu mu mën a doon lal na ko ci biir bàmmeel bi. Omar ibnul Xattaab jàpp ci loola, laxas ba mu jekk, mu dóor ko Bilal ci kawam, ni ko bu ko fi dugalaat, ndax ni ñu suule ñëpp noonu la ñuy suule rasulillahi. Cheikh Malick ni la Omar doon bañ su ko nangu woon ba Bilal lalal ko loolu, tey fii ñu toll ci jamono di nga gis ku baayam faatu mu dem jëndi matelas jiital ko ci biir bàmmeel ba. Loolu la Omar ibnul Xattaab doon bañ, moo tax mu lànk ñu suul rasulillahi ci suuf kese gi. Waaye bàmmeelu laxaat la ñu ko suul, mooy danoo gas ba pare, gas nday jor ba roof ca yonent Yàlla Muhammad, sës kuus yi ci kuusu, sës oom yi ci kuusu bàmmeel bi, pet yi ci kuusu bàmmeel bi, jëbi ci kuusu bàmmeel bi, dooro wàcce suuf si ci kawam. Laxaat nii la ñu dencee yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañu Yàlla bu ñu deñ di nekk soppee Muhammadu rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu dañ mukk ci doon soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xol sedd na, mbégte mi rëy na lool. Imam Abdou Aziz Doucouré, ni ma ko waxee woon bi ngay dugg ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ku ne xam na ni temps bi xoj nanu, waaye képp ku ne xam na ni sa jot bariwut, te bégal nga mboolem képp ku bàyyi xel Sénégal 7 TV ci waxtaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey képp ku doon bàyyi xel Sénégal 7 TV, wax nan la ku Yonent bi fa mu ganee jamono, ni mu màggee, fa mu jaar ba ni mu génne àddina. Abdou Aziz Doucouré bàyyiwu ci dara, lépp leeral na ko. Kon ñu ñaanal ko Yàlla guddal aw fanam, wéral cëram, sàmm ko, aar ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ am nag Abdou Aziz Doucouré te duñ ko posé question bi balaa dem nag, sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Laxaat.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Laxaat, kooku moom su ma sañoon ñu bàyyi noonu, ndax moom.
Waaw.
Sëñ Abdou day kenn. Léegi rek fi ma toog nii, maa ngi wax ki ma dendal, Pape Saliou, maa ngi koy nuyu, di ko ziar baax. Ñoo ànd, ñi ngi yëkkati photo Serigne Abdou, ma xool ko, ma naan ko kii benn marque la moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin.
Ndeysaan.
Loo gis nag ci àdduna, Serigne Abdoul Aziz benn marque la ci.
Benn marque.
Moom Serigne Abdou. Damay wax toujours ni Yàlla ku xereñ la moom sunu borom, mais dootul bind ci àdduna ku mel ni Serigne Abdou.
Ndeysaan.
Maanaam xereñuk suñu borom, ku xereñ la moom Yàlla, mais xereñuk suñu borom yegg na ci mu bind ku mel ni Sëñ Abdou, mais dootu ko def.
Cey.
Yàlla dootul bind ku mel ni Serigne Abdoul Aziz Al Amin.
Cey.
Parce que jëmm ju mel ni Serigne Abdoul Aziz Al Amin benn lay doon ci jamono.
Ndeysaan.
Te benn la doon ci jamono moom Serigne Abdou. Damay wax toujours ni Du woon nitu Yàlla boo xam ni nit ñi doon nañu xënte pour xam wilaayam. Parce que Serigne Abdoul Aziz Al Amin, yitte ji mu yoroon moo nëbboon wilaayam ñu bari.
Dëgg la, njariñ li.
Taxawaay bi.
Taxawaay ba.
Yitte bi ak taxawaay bi moo taxoon ñu bëri wilaaya Serigne Abdou da leen a umpoon.
Ndeysaan.
Te man toog naa, kenn nettaliwu ma, ma dégg ci làmmiñam mu wax ni fi mag ñëpp naane falaa naane.
Tey.
Mu ni li mag ñëpp mos laa mos. Waaye jox ku nekk cëram. Te loolu képp ku xam Serigne Abdoul Aziz Al Amin, xamoo lépp de, waaye ku xam tuuti ci moom rek war ngaa gëm ni fi mag ñëpp naane foofu la Serigne Abdoul Aziz Al Amin naane. Kenn la woon moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Yal na Yàlla dolli leeram ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu ñu denc ci keppaaram.
Amin.
Damay wax toujours ni Serigne Abdoul Aziz Al Amin rek.
Rek.
Waaw, point barre.
Point barre.
Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura ci barke sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Jërëjëf Imam Abdou Aziz Doucouré, xol yi sëpp sedd na. Xam naa ne question bi sax dana doon lu sentimental sax ci yow, ma xam nañ sa cofeel ci sëñ Abdou, mu nekk sa lépp, nga bëgg ko lool, sopp ko lool, ba àddina sépp xam ne Imam Abdou Aziz Doucouré mu sëñ Abdou Aziz Al Amin. Moo tax ma ne naa fa dugg laaj daal da koy laaj, waaye li nga nu wax doy na sëkk, mooy benn marque la. Mooy lu ne am na deux, waaye moom benn marque la. Kon nag Yàlla sonom taasu ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Abdou Aziz Doucouré, kon daal di lay jox kaddu gi, nga daal di tàggoo sa kaddu gu mujj, di la wax ni daal Sénégal 7 TV, kilifa ya seen xol sedd na, direction bi ñoom ñëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci bàyyi gi nga bàyyi si itte. Réew mi ñëpp soxla la, waaye Sénégal 7 TV bi ñu la soxlaa nga ñëw feeñal sa yéene ci Yàlla, feeñal ci yéene ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax nu kan mooy Seydi Hadj Malick, waaye wax nu njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick. Kon loolu à travers ci sama kaddu, Sénégal 7 TV yëpp ñoo ngi lay sant te ñoo ngi lay gërëm, di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér. Te cant googu, ngërëm googu, ñu tàmbalee ko ci Buukunta mi nu àndal di sunu kilifa, di ko tàmbalee ci Sey Abdou Qadir sunu kilifa, ñoom jiili sunu kilifa yooyu, ñoom ñëpp, ñoom yaas bawunu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Bi ngay waxtaan bu daanu na jël Abdou Qadir mi ngi moom it ma nga cëri ba, waaye moom it daanu na. Yaasit moom it nee na ca club, waaye ñoom ñëpp xam ni kii wax li mu wax xam na ko, kii waxtaan li mu wax maîtriser na ko. Moo tax ñoom ñëpp ñu apprécier waxtaan wi. Yal na Yàlla guddal fan wi, wéru cëri ci ba jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama diggante ak yow nag, adduna bi yëpp leer nan, sama mag nga, sama sëriñu daara nga, sama xarit nga, dama laa bëgg ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal gudd fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xol seet na lool, lépp lu ñu doon xaar ci yow gis nañ ci lu kawe suñu jot. Kon Imam Abdou Aziz, kàddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax laxaat, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla def soppe Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la sant bu baax yow tamit, wax dëgg Yàlla, parce que ba ñu Yàlla booleeg léegi gisuñ ci yow ak coppeeku. Yàlla na Yàlla sàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ngay taxaw ci mbooloo di wax ni man Abdou Aziz Doucouré rek laa sopp, ba booba yàgg na, te booba dara xewul.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ba léegi te musoo changé, sa kàddu musul changé. Ñoo ngi ciy sant Yàlla, di la sant bu baax a baax, di sant waa Sénégal 7 TV yëpp, ñi ci nekk yëpp ak ñi koy suivre ñëpp. Yàlla Yàlla defal leen jàmm ci barke Yonent bi. Ñaan Yàlla bu gàmmu gi nekk suñ mujj gàmmu. Yàlla nañu sax ci nekk taalibi Cheikhu Tidiane Chérif, Yàlla nañu sax ci nekk njabootu Cheikh Seydi El Hadj Mar radiallahu taala anhu. Yàlla bu ñu génn keppaaru Cheikh Seydi Aboubacar Sy, Yàlla bu ñu denc ci loxol Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla bu ñu ñàkk suñu pas-pas bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doy nañu sëkk moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Imam Abdou Aziz Doucouré. Ku ne xam na ni bu nu gàmmoo samedi ba ca njëkk, incha allahu rabbi.